لي يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد.
Bismillahi ma sha Allahu, la hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi ala nafsi wa diini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli shay'in a'taanihi rabbi. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillahi Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah ila yawmi an nalqaa. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen nuyu te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di ñaan Yàlla sunu Borom jalla jalaalu mu sërmbaltal yërmandem ci ñun ñi nga xamante ne ñoo ronu tànt bi ak mboolem umma yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jagleel sunu nuyoo góor, jigéen, waaye rawatina ñi nga xamante ne ñoo am initiative taxawal bés bi, te ñu yebal ki ñuy wax Mouhamed Gora Diop. Di am mbégte ak kontante ci waar wi nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na ko fi, ñu tànn ma ci man ne ma kaay nga bay lenn ci waar wi. Loolu aw sas la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla kattanal ñu ba bu ñu ko teggi, incha Allah. Waxtaan wi nag, thème bi mooy Alquran lenn, waaye jëm ko lëkkale it ci doxalinu sunu sëriñ Qutbullah Alxawth Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ci ay njàngalem, ndax Sénégal aajowoo nañu ñu leen di fàttali suñu mag ñooñu seeni njàngale ni mu dëppe woon ak Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon du nu def lu dul dugg ci thème bi, waaye ji jaajëfal nag sëñ Shuaybu bi ma fekk muy ubbee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi mag ñi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd. Kon dañuy ubbee Alquranul Karim, mën a tàmbale ci sunu waxtaanu diine. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Al mawduu fi Alquran, thème bi ñu jël mooy Alquran. Alquran nag mooy waxu sunu Boroom bi nga xamante ne moo sut waxu ñëpp. Yàlla baaxee ñu ko, waaye accel ñu ko ci weeru koor, jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yóbbalu xeetam. Alquran dañu ko laaj ne ko: kañ nga wàcc ci dënn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne: maa ngi wàcc ci dënn yonente bi ci Laylatul Qadri, ci weeru koor. Ba Yàlla di wax naan:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Yàlla mu ne: maa ngi wàccee Alquran ci weeru koor, waaye ma def ko muy njub ñeel umma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu laaj Alquran: lan moo la ëmb? Bu ñu la doon décortiquer, ñaati pièces lañ lay def? Alquran mu ne: man juróom-ñeenti pièces la, maanaa neuf ci lañ may xaajatle. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne: al amru wa nahyu Wa'dun waidun bushra inzar dikra izatun masal. Mu ne man Alquran ba ma jeex, ak digle laa, mooy Yàlla ne defal, ak tere laa, mooy Yàlla ne bàyyil. Wa'dun, damay dige ci ki defoon lu baax àllaaxira am na fa aljanna. Waid, damay tëkku ci ki defoon lu bon àllaaxira am na fa safara. Waaye it bushra, damay bégle ci ki def lu baax, ma ne ko jàppal, bul bàyyi, am na lu lay xaar ci lu baax. Waaye damay xuppe ci kiy def safaan, ne la bàyyil balaa bu Yàlla jeex. Idatun yi damay waar, zikra damay fàtte, masalun damay joxe misaal. Foo dégg ci Alquran Yàlla wax ne def leen, mooy digle la, bàyyi leen mooy tere la. Bu nee nag ñi def lu baax lii mu ngi leen di xaar, kooku dige la. Bu nee li def lu bon lii mu ngi leen di xaar, loolu tëkku la. Bu nee nag yéen ñiy def lu baax sax leen ci, ndax dëggal nañ leen aljanna, kooku bushra la, mooy bégte. Waaye bu ne it yéen ñiy def safaan bàyyi leen ko, ndax la leen di xaar du lu baax, loolu ab xupp la. Bu ne masal mooy joxe misaal ci Alquran, masalu ladina yunfiquuna yépp ci misaal lay dugg. Isatun waar la ak jàjj, ne kat am na ku jaaroon fii, Firawna tudd, moytu la teg sa tànk foofu. Waaye zikra ak fàttali la ci waskur fil kitaabi Maryam, waskur fil kitaabi Ibrahim. Kon juróom-ñeent yooyu mën nga wax ne moo tënk Alquran. Waaye ñu dellu laaj Alquranul Karim ne ko dañoo bëgg nga tënkal ñu dund nit ki bi mu ganee àdduna ba keroog muy faatu, ba mu faatoo ba dugg ci biir bàmmeel ba keroog muy dekk, bu dekkee ba keroog muy taxaw bés penc, ba keroog muy dugg aljana wala maari day daal muy dugg safaan. Bismillah. Bi ñu laajee Alquran, daf ñoo tënkal juróom-ñaari baat. Alquran biñ ko laajee, mu ne dund nit ki invitation la ak proposition ak option, convocation, audition. Mu ne nag félicitation moo ci topp wala punition. Juróom-ñaari baat yi boo ko bëggee faram fàcce, invitation bi, Yàlla suñu Borom moo wax ci Alquran:
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Yàlla mu ngi wax ci aaya bi ne waxal ma yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen malaayika yi seede leen ne def naa ci kaw suuf ab kutlaay muy nit. Waaye ba mu tegee proposition boobu, ba mu invité nit def ko muy kutlaay ci kaw suuf, malaayika yi dañoo opposé wu ci opposé boo xam ne pacifique la mais nekkul radical. Mooy dafa mel ni Yàlla daf leen laaj lii ma teg lu ci seen xalaat. Li nag Yàlla mu ngi bëgg a jàngal adduna bi yëpp état naka lay doxee. Malaayika yi wax Yàlla ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha, ndax dañ fay def kuy yàq, kuy tuur deret, te ñun malaayika yi ñu sell lañ, yaa ñu bind, duñu mooy Yàlla, ñu ngi lay sàbbaal fu ñu toll. Ça veut dire que malaayika yi ñu nga bëgg a proposer seen bopp ci waxin.
Yàlla ne leen xam naa lu ngeen xam, waaye fii li ma fi intéressé mooy jaa'ilun fil ardi xalifa, mooy invitation bu ñu invité nit ki ci kaw suuf. Yàlla gannaaw bu mu invité nit ki ci kaw suuf, daf ko proposé, daf ko jox proposition. Proposition boobu mooy
Inna diina inda Allahi l-islam.
Yàlla mu ne nit ki, man diine laa la proposé, nga jël ko, boo ko defee mucc. Waaye nag mu ne attention, am na ku ñuy wax seytaane ak ku ñuy wax bakkan, mu ngi sa wet, ñoom dinañ la proposé. Ñu laaj Yàlla, seytaane moom lu muy proposé nit ki gannaaw ba mu ko proposé diine? Yàlla mu ne seytaane àdduna lay proposé ñàkk, na ciy nuuru, di ci xëy, di ci gonte, mu fàtte ma, ngir ëllëg moom buy dem kër safaan mu ànd ak nit ko. Ñu ne ko waaw, bakkan lan lay proposé jàmm? Mu ne bakkan bànneex lay proposé jàmm, na topp bànneexam ci àdduna, fecce ki woy ak ya ca aju, ba keroog muy dee, man ak man seytaane ma ànd ak moom dem ci kër safaan. Yàlla daal di ñu artu nag, mu ne nag diine boobu jël leen ko ndax mooy seen jàmm, ndax seen position yi ci kanam dana leen ko laaj. Léegi mu des option. Léegi nit ki dafa war a opté ban la ñuy jël, ndax diine Yàlla bi ngay jël, wala àdduna ngay jël ànd ak seytaane, wala bakkan ngay jël ànd ak bànneex. Yàlla nee na boo ci mën a tànn amul problème, waaye daal na la wóor ne solution dina am. Ñu laaj Alquran ban moo ci topp? Mu ne ginnaaw ñett yi buñ ko proposé nit ki mu doxal ci àddunam, ki baax jël diine, àdduna yàqalu ko lenn ba mu faatu. Ki jël àdduna bàyyi diineem ba faatu ci, ki topp bànneexu bakkanam ba faatu. Ñu ne ko lu ci mujj? Mu ne convocation. Dinaa yebal malaika mu ñëw convoqué. Bu dee jullit nga, ñu indi la lettre boo xamante ne lettre convocation la. Kooku day neex jullit, ndax malaika yi bu ñuy ñëw dañuy sol lu rafet, dikkee la ak parfum bu xeeñ, jox la sa convocation ne la Yàlla moo la woo ñu rocc sa bopp ndànk. Tayyibina, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran. Waaye nag mari détail yi bi ñu laajee Alquran, bu fekkee ne ki nga xamante ne nag naafeq la ba dee ci naafeq wala yéeféer, mu ne kooku kenn du ko jox lettre convocation, waaye Yàlla dafay jàppale li ñuy tuddee mandat d'amener wala mandat d'arrêt. Kooku ni ñuy pamte pamtee ki ñuy def mandat d'arrêt, kooku noonu la koy malaayika yi pamte pamtee, génnee ruux bi du yomb ci moom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Foofu Yàlla mu ngi junj ci Alquran: walaw tara id yatawaffa alladina kafaru
الملائكة وجوههم وأدبارهم.
Yàlla mu ngi wax ci Alquran ne yow yonente bi, xoolal bés bi nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam, malaayika yi ñàkk yërmande danañu dikkal ñi faatu te nekkuñu jullit wala ñu nekk naafeq, dañ leen di pamte pamte. Ñu laaj Alquran ginnaaw convocation luy am? Mu ne audition. Audition bi nag li ñuy tuddee section recherche Munkar ak Nakiir lay nekk, ndax enquête préliminaire yi ñu fay def dafa concerné ki fa dugg kese la concerné. Moo tax moom duñ ko yóbbu ci section recherche gendarmerie, waaye section recherche al Munkar ak Nakiir nga xamante ne boo yegsee rek ñoom dañ lay taaj di la laaj, yeggaguloo ci audition bu mag. Enquête préliminaire yooyu nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu laajee Alquran dafa ne ñeent la, jullit bu nekk war na koo fàggu balaa muy faatu. Ñu ne bi njëkk lan la? Mu ne dañ koy laaj lan mooy sa diine. Diine bi Yàlla proposé woon moom lañ koy njëkk a laaj, lan mooy sa diine. Te Yàlla moom diine bi mu wax mooy al islam. Lépp islam nangu nekk ca, li islam nangu wul bàyyi. Bu Ko réussir, ñu laajaat ko beneen: man nabi, kan moo nekkoon sa yonent? Mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko Yàlla may ñëpp keroog. Ñu jàll ci beneen question: man rabbuka, kan moo nekkoon sa borom? Nga ne Allahu jalla jalaaluhu. Waaye ñu ëlbati ko laaj ko nag: maa kitaabuka, lan moo nekkoon sa téere? Mu ne Alquranul karim. Lii bu amee, jullit bi réussir ko, li ñu koy defal mooy duñ ko teg garde à vue, mais dañ koy def li ñuy tuddee sous contrôle judiciaire, ndax mënatul dem àllaaxira ci bés penc, yegguñ fa, te mënatul dellu ci àdduna, te faaw ñu ubbil ko benn prox ndollu muy bànneexoo ci aljana. Kon loolu sous contrôle judiciaire rek la mën a tolloo. Mën nga dem sa kër bànneexoo, waaye nag saa su nga soxlaa loo ko waat. Waaye nag mari day taali, bu fekkee ne ki ñu laaj ñeenti question yi tontuwu ko, boobaa nag malaayika yi dañuy demande suñu borom pour ñu def ko mandat dépôt. Kooku foofu mu nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ ko fay indil benn bën bën bu bàyyi ko ci safara, maari day taali, mu cay mbugalu ba keroog bés penc. Waaye ñu laaj Alquranul Karim ndax foofu lay yem? Mu ne déedéet, audition bu mag bi day am, nga xamante ne palais de la justice lañ koy defee, mooy palais bu mag ba, ñëpp taxaw. Yàlla nee na it foofu dinaa fa laaj quatre questions. Am na ñuy am d'office, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Dana am ñuy am oral, dana am ñuy échec. D'office bi moom mooy aljanna, oral bi mooy laxaar. Dégg naa benn waay nee na dafa yor téléphone am di woote àllaaxira lan moo fa xew. Nee na malaayika bi ne ko: ah, kaar yi fi jógee di dem aljana de dañoo tuuti trop, nit ñi bëriwul de, waaye daal kaar yi mu gis ñuy dem safar bi dañoo bari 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 trop. Mu ne ko laxaraaf nag gis naa ne am na kaar yu fay dem, waaye tamit taxu ko bari, genre kaf la koy def, waaye mooy réalité, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kaar yi dem safara ñooy ëpp fuuf kaar yi dem aljana. Kon ku am d'office aljana nga jëm, ku am oral mooy seen point yi ñoo tolloo, laxaraaf nga jëm, ku am beneen ba nag safaan wala. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi wax ci hadis ne: la tazalu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusalu an arba'in. Mu ne jaam bi tànkam du ko jàll siraat lu dul des koy laaj ñeenti laaj. Bi ci njëkk mooy julleem. Julli bu réussir, ñu topp yeneen question yi des ko laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkee ne julli bi réussirul nag, nee na mari day taal yi kenn du ko laaj yi des. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xirtal jaam yi ci julli, ndax julli moom mooy bi gën a mag ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne bés boo ko trouvé àllaaxira rek mooy mën ngaa sauver. Waaye bu fekkee ne nag da ngaa échec ci julli nag, mari day taal yi, Yàlla ci Yàlla musal. Buñ paree ñu laaj ko xam-xamam bi mu amoon. Yow mi jàng alquran, yow mi jàng français, yow mi jàng anglais ak loo mën a jàng, métallique, menuisier, ba mu jeex tàkk, Yàlla ne dañ koy laaj xam-xamam boobu lan la ci def, ndax da daan liggéey muy set, amalul kenn àq, nit ki muy liggéeyloo amalu ko àq, teg na ko ci yoon, bu réussir ñu jàll ci beneen xam-xam bu mu mën a doon. Ñu jàll ci ñetteel ba, mooy léegi nag sa dund ci loo ko ràbbal, bi nga juddoo ba mu kàllaf ba baa ngay faatu, sa dund ci loo ko ràbbal, ndax ci jaamu Yàlla la wala ci caaxaan? Bu dee ci jaamu Yàlla, ñu jàll ci leneen, ndax réussir bu njëkk bi mooy tax ñu mën a jàll ci beneen question. Waaye boo échecgee ci question bu njëkk bi, doo jàll. Ñeenteel bi ñu laaj ko nag alal bi nga doon fàggu, noo ko fàggoo, bi nga ko fàggoo te am ko, foo ko dugal? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na quatre questions yi moom mooy audition bu mag bi àllaaxira, ñu laaj ko jaam bi balaa muy jàlli siraat. Ginnaaw bi lépp rombee, mu war a jàlli siraat, dugg aljana Wala mu ñàkk jàll pëtëx jëm ci kër safar, yàlla ci Yàlla musal. Boobaa nag Alquran nee na ñaari des, ñaar rek a des, mooy félicitation malaayika yi wala ñu ne la punition malaayika yi safara, muy Malik te moo leen jiite. Loolu moo tax Yàlla bu waxee ci Alquran ne udxulu jannata antum wa azwajukum tuhbaruun, malaayika yi ñooy wax jullit ne leen aywa yegsi leen, welcome, ngeen dugg ci aljanna ak seeni soxna yi. Waaye bu fekkee ne ki nga xamante ne moom mari day taali baaxlewul, dafa cóolle, bu boobaa yi malaayika yi nga xamante ne malaayika yi mer lañ, dañ koy watat yóbbu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu mel ni juróom-ñaar yi Alquran lii lañu ci tontu. Ñu ne ko ndax fa ngay yem? Mu ne déedéet. Mu ne man wadaa Allaha fi misaanil xalaa'iqi axtaa xaqan tariqa alxaqani. Nee na képp ku teg Yàlla ci nattekaayu nit ñi li ñu nattee, mu ne kooku juum na dëgg-dëgg juum, ndax Yàlla li muy nattee dafa wuuteeg jaam yi ni ñu nattee. Moo tax suñu kilifa gi nga xamante ne bëgg nañu leeral ay njàngalem Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu, dañuy wax ne yërëm ba mu daan sol amul poos. Ñu ne li ko waral mooy mu ne poos defukaay la, te àdduna moom da lay sëf, te moom bëggut àllaaxira mu nekk ku diis gann, ndax dafa bëgg a yóbbu boppam, waaye yóbbaale lu sakkan jox ko yonente bi ne ko ñii maa leen maa la wullu ci sa xeet pour ma dugg leen aljana. Mu ne kon man duma am poos. Waaye it dañuy nettali ci njàngalem dafa mës a dajale mag ñi ne leen ndax xam ngeen luy jàmm? Ñu ne teg. Mu ne leen gisuma lu ko gën fii ci àdduna, waaye gisuma lu ko gën ci àllaaxira. Te jàmm benn tur la ci turu Yàlla yi nga xamante ne doomu aadama mboolem lu mën a am day fekk jàmm am ba pare, loola mu am ko daal di nekk ci jàmm. Waaye lépp loo xamante ne ut na ko ba am ko te ñàkk jàmmam, nee na loolu daf koy ñàkk, dootu ko jëriñoo. Moo tax bi muy jàngal ci tasawudu sixaar, nga xamante ne moom daanaka pédagogique, suñu sëriñ Almahdi Cissé dafa ñuy wax ne bi muy jàngal téere mu ne cheikh bi dafa am pédagogique ci wàllu jàngale boo xamante ne mën na jàngal kiy doog a perantal ci arab, ndax yaa ayyuha sigaaru, yaa ayyuha subaanu laa tastaxilu anil huda wa bil huda istaxilu wastaxilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalis alshaqawa wa laazimu man la yazaalu abidan li rabbihi ila hudahu qaida. Mu ne ko kullu man baadara waqta sigari ila al huda istaraha waqta kibari. Foofu muy wax ak ndaw ñi ne yéen ndaw ñi bu leen yittewoo lu dul njub, te it na ngeen sax ci njub. Mu ne it na ngeen sax ci mokkal téere suñu borom bi, waaye na ngeen sax ci di ko jàng. Na ngeen saxoo it képp koo xamante ne mu ngi takkook jaamu Yàlla, te bu leen saxoo mu képp koo xamante dafa wor Yàlla. Mu ne nag képp koo xamante ne gaawtu na ci waxtu nguneem mu jàng tegu ci yoon, mu ne kooku bu magee Yàlla daf koy toppal.
Loolu xale yi lay wax, dana wax ak mag ñi ci kanam. Nga gis ne Alquran bi mu ne alxina, ñu ne koom-koom, ñun ñëpp li jàpp koom-koom mooy am lu ne gàññi. Ñu ne Alquran lan mooy koom-koom? Mu ne déedéet, mu ne loolu ak nattu la. Alquran moom nee na am bi ñu am ñun nattu la. Ñu ne ko lan mooy koom-koomu nit? Mu ne mooy ki am Yàlla. Nee na ki xisa am Yàlla kooku ñàkkatul dara, waaye ku mën a am lum mën a doon te toppuloo Yàlla, mu ne kooku amul dara. Ñu laaj ko lan mooy moomeel, nit ki lan la moom? Mu ne nit ki li mu moom mooy li mu jiital, li nga saraxe, li nga dimbale nit. Ah, ñu ne ko nit ki li mu denc? Mu ne moomu ko de, balaa muy xam ne moomu ko, malakul mawtu ñëw fàttu ko, jël bakkanam. Keroog lay xam ne la mu téye moomu ko, waaye la mu jiital la. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj saxaaba yi ne leen kenn ci yéen naka lay koy gënalee ak alal ndonom ci alal bi mu moom? Ñu ne ko loolu mooy la Yonente bi. Mu ne nit ki lépp lu mu jiital mooy li mu moom, waaye lépp loo xamante ne téye na ko ci loxoom, loolu mooy li mu ñàkk. Waaye ñu laaj Alquran ne ko ki gis mooy kan? Njàccaar. Mu ne njàccaar mooy ki nga xamante ne xol mu ngi gis. Ah, ñu ne ko léegi ki gumba? Mu ne nekkul ci bët yu gumba. Nee na ki gumba mooy ki xol bi gumba. Kon silmaxa bi nga gis muy dox, nga jàpp ne dafa gumba, Alquran nee na kooku gumbawul. Fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu fi sudur. Ñu laaj ko ana kan mooy ki perte? Mu ne yéen ki ngeen jàpp ne mooy ki perte mooy ki amoon dara ñàkk ko. Këram la tabaxoon, kër ga daanu na, otom ba yàqu na ak ya ca aju. Alquran mu ne déedéet, kooku perte wul. Ñu ne ko kan mooy ki perte? Mu ne qul inna alxaasirina alladina xasiru anfusahum wa ahlihim naara. Nee na ñi perte mooy yowmal xiyaam nga perte sa bopp yow, perte sa waajur, perte sa njaboot.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Mu ne bés penc, Alquran nee na ki ñàkk, ki fa perte mooy waajur wi gis doomam daal di fëx, doom bu gis waajuram daal di fëx, bëggu ñoo tegante bët. Mu ne jabar bi gis jëkkëram daal di joxe gannaaw, jëkkër ji ba mu seenee jabaram daal di joxe gannaaw parce que bëggu ko teg bët. Mbokk, xarit, àndandoo, ku ci nekk daw sa morom. Nee na keroog mooy bésu perte nag, ndax ña nga amoon yépp doon ko puukarewoo fii ci àdduna, kii mooy sama pap, kii mooy sama yaay, kii mooy sama, tey da ngay xëy di leen daw. Waaye ñu laaj ko it alfiraq mooy teqalikoo, ndax ñun biñ jàpp ci teqalikoo mooy sa xarit jékki-jékki tukki bàyyi la, jëkkër ak jabar ñu ne fase na ko wala divorce am na, waaye jur ak doomam ñu ne waajur ba dëdd na bàyyi ko fi, wala doom ba dëdd na bàyyi ko fi, yépp teqalikoo la. Alquran nee na loolu du teqalikoo, ndax teqalikoo bii am na daje ëllëg, waaye mun a teqalikoo dëgg nag mooy
فريق في الجنة وفريق في النار.
Nee na bés bu ñëwee ba yomal xiyaam, Yàlla àtte ba jeexal àtteem, ne mbooloo mii nañ dem nële, mbooloo mii dem ndeyjoor. Nga xamante ne ñii dem ndeyjoor dootuñ dajee teg ñii dem càmmoñ, ñii dem càmmoñ dootuñ dajee teg ñii dem ndeyjoor. Nee na loolu mooy teqali ko dëgg. Kon Alquran nee na léegi yow nit ki ba tey ci sa option rek yaay seet ban nga ciy jël, ndax Yàlla moo ma yabal ci yow, ma war laa gunge ba keroog ngay dugg biir bàmmeel. Waaye it àllaaxira nag Yàlla daf may teg la wax ne ko yow loo xamoon ci kii. Moo tax maa ngi koy ñaan képp koo xamante ne mu ngi ci ron tànt bii, bés bu nekk boo mënee jàng benn page, benn page da nga koy ijjantu, da nga koy ijjantu. Alif laam miim zalikal kitaabu la rayba fii, baax na, saxoo ko sa dund benn page. Saa soo xëyee jàng benn page, balaa ñuy wax 2 at kaamil lay yegg. Yonent bi nee na képp ku def loolu, yowmal xiyaam alquran mooy ñëw jël la yóbbu ne Yàlla kii ci sama nit la bokk, ci man la bokk. Xam nga kon loolu yomb na. Ñi nga xamante ne jàngaguñ ba mën ijji, maa ngi leen di ñaan it lu ñu man dañ jël oustaz ñu ijjantu dem marché, rawatina suñu mbokku jigéen ñi, dem marché baax na, fóot baax na, natt yi baax na, ngénte yi yépp baax na. Waaye nag am na lu ñuy xaar ca kanam, te loolu yéen yaay yi naa ci attirer seen attention bu baax a baax a baax, ndax fii ci Sénégal ni diine bi bindoo mooy jigéen ñi dafa mel ne leen xaw a desloo gannaaw. Mais bu leen ko nangu, da ngeen fexe ba oustaz ngeen ijjantu ba mën a alifantu di jàng ndànk ndànk benn page bés bu nekk. Incha Allahu rabbi yawmal qiyaam alquran mooy ñëw ne la kaay, yow ci man nga bokk, ñu dem dugg aljanna. Dañuy nettali Misra bii la xewe woon, comme liy xew ci gaaf yi rek. Dafa am rawaan buy génn ci géej gi wax ak borom dëkk bi ne faaw ñu jox ko xale bu jigéen boo xam ne njegamaar la, dañ koy rey dugal ci biir géej gi, su ko defee at moom yëpp day taw. Bés buñ ko deful at ma du taw, du ñu récolter dara. Loolu ñu dëkk ca, dëkk ca, dëkk ca, dëkk ca ba jëmmi jamono. Lii may wax xewoon na ci jamono yi Seydina Omar, waaye am na beneen bu xew boo xamante ne ba mu demee ba jaaxal leen, benn nit Yàlla moo teer si ci dëkk bi, ñu ne ko ñun daal benn problème lañ am, mooy dëkk bii ngay gis at mu nekk danañu seet ci jongo may bu ci gën a rafet ñu joxe ko ci géej gi, buñ ko deful jàmm du am. Mu ne leen aha, mu ne leen mën naa ko faj de. Ñu ne ko waaw, loo ñu laaj ñu jox. Mu ne leen xale bu jigéen bi ci boppam laa soxla, diggante 4 heures du matin jàpp fajar, indi leen ma ko ngeen teg ko fi nga ko daan teg. Kilifa gi daal di jël kaamilu alquran bi commencé jàng. Waxtu wi nga xamante ne ci lay rab bi di génn, muy jàng alquran, di ko jàng, di ko jàng, bi rab bi génnee ba ne dafay yóotu ndaw si, ci la ñu dégg xaaj bu yaa bu rëy ci dëkk bi. Ndekete misil lañ ko dóor, rab ba foofu la jaaree faatu. Bi ñu laajee nit Yàlla ki nekk waaw, lu waral lii, xale bi mucc, kenn déggatu dara. Mu ne leen alquran, Yàlla moo wax ci alquran ne
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Aaya bi, Yàlla mu ngi wax ne yéen jullit yi, waxtu yi fajar na ngeen jóg di jàng Alquran. Mu ne Yàlla dafay teewee ci jàng Alquran fajar. Kon borom xam-xam bi moom fii la basé bu benn mën na faj li xew. Mooy Yàlla comme dafay teewee waxtu jàng fajar, Yàlla fu mu teew, lépp lu fa teew bëgg a lore, loolu mooy loolu. Loolu la mujj, loolu la sauvé dëkk boobu ci seen aada bu bon. Kon Alquran moo mel noonu. Waaye ba tey bi ñu laajee Alquran, ñi nga ko nit naka nga ñu ko mën a melolee, nga xamante ne melokaan yooyu bu ca tënkoo dana mucc ci àdduna, mucc ci àllaaxira. Alquran mu ne jëf la ak wax, muy kàddu ak melokaan. Ñu ne ko ci biir kàddu yi ana ban mooy bi ci gën? Mu ne id ja'ala alladina kafaru fi qulubihim alxamiyata xamiyata aljahiliya fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin
وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Yàlla mu ne kalimatu taqwa mooy kàddu ragal Yàlla. Ñu ne lan mooy kàddu ragal Yàlla? Mu ne mooy lépp lu aju ci sikar, jàng Alquran, wax ju rafet buy defar diggante bokk ak mbokk bu yàqoo, diggante jëkkër ak jabar bu yàqoo, lépp dafay dugg ci kalimatu taqwa, muy kàddu. Ñu laaj ko, nee nga jëf bokk na ci sauver nit ñi. Di wax ne alhajju ashhurun
ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wa ma taf'alu min khayrin ya'lamuhu Allah وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Yàlla mu ne ñi aji Màkka amaana dinañ leen laaj ay yóbbal seen mbokk yi pour bu ngeen di retourner, kaala yi, chemise alaaji yi, kurus yi, zam-zam. Waaye Yàlla nee na xayri zaat taqwa. Mu ne nag yóbbal bi gën mooy ragal Yàlla. Ñu nekk fële waxoon nga ragal Yàlla, mu ne mooy jëf ju baax. Jëf ju baax ñooy jiital fii balaa àllaaxira. Nee na loolu mooy zaadu taqwa. Ndax tey ki jóg dem Europe, tugal uti ji, bàyyi fi njabootam, bu fekkee yeewu na, bu liggéeyee lu mu liggéey, bu dee 100 la, dafay xaaj ñetti xaaj, jël benn bi denc. Kooku mooy ki yeewu, ndax xam ne tôt ou tard dana dellu si waat ci dëkk. Ñun àddina lañ jóge, ñu sanctionné ñu, ñu ñëw fii ci àdduna, tôt ou tard dañuy bàyyeekuwaat fi demaat àllaaxira. Kon la war ki dem Europe, loolu moo war ki ñëw ci Europe àdduna bi pour mu jiital àllaaxira. Loolu misaal bi ci joxe mooy yonent Yàlla Aadam bi nga xamante ne Yàlla suñu boroom Bind na ko, dugal ko aljana, benn espace ci kaw suuf, defal ko ci lépp nag, mu nekk genre stage, mu nekk ca, nekk ca, affaire di neex. Waaye Yàlla nee na ko nag moytul ma la leen. Yàlla nee na ko moytul ma garab gële, bul ko laal. Aadama ne ko waaw, baax. Mu nekk ca, nekk ca, te Yàlla dogal, te Yàlla dogal, ndeysaan, Iblis li nga xamante ne mooy noonu doomu Aadama, Yàlla rajee na ko ci àdduna wala ci keppaaram, te nee na ki tax ñu rajee ko mooy Aadama. Kon kii du ma ko may jàmm, dinaa ko topp ñi takkandeer di toppee ñi. Ndeysaan, bi nga xamante ne ñëw na fekk Aadama ci gundaandaat bi ci aljanna, te Aadama mel ni ku fàtte, mu ne ko yoon wii jëm Radisson, mais pourquoi doo ciy jaar? Ba nga xamal ne yoon bi mooy teeree ji ci aljana boo xamante ne mulkin laa yablaa. Foofu daanaka yi ngay bànneexu fi yëpp du bànneex foofu, boo fa yeggee da nga fa fekk triple bi. Adama ne ko yoon wii waaw mel ni xàmmee naa ko de, Yàlla daf ma ko tere. Mu ne ko du yoon wii de, mu bàyyi ko. Mu toog ba mu fàttewaat, mu ne ko yoon wii tee nga cay jaar. Ñetteel yoon ba, seytaane mel ni ku jël tenue gendarmerie, mel ni ku jël forme malaika, ñëw. Adama ak Hawa yéeg ci seen oto, ñëw ba bëgg a continuer, mu ne leen taxaw leen, dévier leen, dévier leen, dafa am benn travaux bu am ci kanam, dévier leen, yoon bi fii la. Adama ne yoon wii moom lañ ma tere. Mu wax, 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 mu ne ko yoon yi lañ ma tere. Mu dem wax ak Hawa muy soxnam. Soxnam ne ko yow kii moo la gën a xam fii, ñoom ñooy servir fii, bu la nee jaaral fii, jaaral fii. Ndeysaan, bi Adama dégloo soxnam si ñuy wax Hawa, daal di dévier oto bi, jël yoon woowu rek, ndekete seytaane gas na fa pax mu yaatoo, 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 boo xamante ne oto bu fa daanoo moom c'est noonu. Mu dévier rek, ci la ne tox ci biir pax. Accident am na. Yàlla wax malaayika yi ne am na lu xew. Malaayika yi daal di jóg ñëw, defee na oto ambulance bi daal di ñëw, piip, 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 ba ñu yegg si gis ne Adama ak njabootam ak Hawa, ñun ñii ñëpp ci accident bi lañ bokk, ñeneen saraax ci biir pax. Malaayika yi ne Yàlla luy pexe? Mu ne ah, en tout cas de waxoon naa ak moom, waaye laaj leen ko. Ba ko malaayika yi laajee rek, la mu njëkk a def mooy excuse.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ba ñu excusé ne dafa juum, dañu ko nax rek, Yàlla wax ne comme baalu na, kon na ngeen leen xettali, ngeen évacuer leen, yóbbu leen ci hôpital bi ñuy wax àdduna. Loolu moo ñu fi indi. Àdduna bi ab hôpital la boo xamante ne accident boobu amoon foofu, te lañu Yàlla évacuer indi ñu fii, macha Allah. Ah, malaayika yi wax Yàlla ne ko waaw, buñ demee ci hôpital boobu luñ fay def? Mu ne dañuy faju, dañuy faju, ku wér dellu si waat. Mu ne ah, hôpital ba moom amul ay matériel, amul médicament, amul médecin. Yàlla dinaa yebal ay médecin, dinaa leen jox tamit ay médicament. Yàlla moo waral mu yebal malaaka, mu yebal yonente yi ci xeet yi. Yonente yi ay médecin lañ yuy ñëw pour xettali ña daanu woon ca pax moomu. Gannaaw bañ leen wéralee ñoom yonente yi, ñu yebal leen ci ñun pour ñu sauver ñu. Médicament yi mooy seen téere yi ñu indi. Seydina Moussa Tawraat la indi, alayhi salaam. Seydina Isa Injil la indi. Seydina Daawud Zabuur la indi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Alquranul Karim. Yonent bi nag, Yàlla nee na ko sa xeet ku ci nangoo faju ba wér, bu boobaa sauvé. Waaye ku bañ ne du faju nag, kooku mënuloo ci moom dara. Xëy na dafa nangoo ànd ak seytaane pour dem ci biir safara.
Ngir loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande bu yaatu bi ak ci mbaaxam mu daan jóg xaaju guddi di ñaanal xeetam ngir Yàlla sauver ñëpp. Waaye it Yàlla may ko it ci biir xeetam ay ponkal yoo xamante ne moom gannaaw bu mu làqoo ñooy continuer mission bi muy nit Yàlla yi. Fii ci Sénégal am nañ fi ñu sakkan a sakkan. Balaa may ñëw ci ñoom sax damay ñëw ci seen yaay yi nga xam ne ñoo leen seen waajur. Su ko defee jigéen yi mën a xam ne mbooleem ku ñu fiy tudd, muy nit Yàlla, muy yonente, te sax président koo xamante ne jëriñ na xeetam, sauvé na xeetam, xam leen ne jigéen moo ko defar. Am na ñu dàq xadiisu aljannatu taxta aqdaami ummahaatikum, même buñ ko dàkkee maanaa bi wér na, ndax am na yeneen xadiis yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan rida Allah fi rida alwalidayn, te xadiis bi dafa lëkkaloog xadiis bee ñu dàq. Même buñ dàqoon xadiis yëpp, réalité bi xayaatul waaqiiya moo wéral ne jigéen mooy defar góor, jigéen mooy defar société. Fii dinaa fi taxaw def entre parenthèse bu xaw a yaatu. Tey ku mel ni Adama Aïcha, yaayu Cheikh Omar al Fouti, xëy na nga xamante ne Seydina Saïd moo nekkoon jëkkëram. Buñ la nettalee naka la def ba Yàlla jox ko Cheikh Omar al Fouti, lu yéeme la, ndax jamono yooyu dafa jafe woon. Jamono yooyu ndeysaan li jigéen ñi am nii sax amutoon. Bi mu yëgee ne borom këram muy Saïd bëgg na takk ñaareel, mu yëg ne amul doole, benn néeg moo fi nekk ak waañ bi, te waañ bi xëdd bi ci kaw dafa yàqu. Moom daal dafa jékki-jékki ba dégg yooyu jigéen ñi di saraxole, mu laajte lu xew, ñu ne ko ah, sa borom kër dañuy utal ñaareel te ci kër gi la jëm. Mu daal di génn néegam ndànk, daal dem ca waañ wa defar ak doomam tëdd, daal di may borom këram néegam. Bi loolu xëyee ba ca fajar ba, Saïd ci la ñëw ne ko tàllal sa loxo ma ñaanal ko. Mu ñaanal ko ne sa doom bi Yàlla nekk jant. Kooku mooy Cheikh Omar al Fouti. Te Cheikh Omar al Fouti bi moom li tax mu dara taxaw seetlu mooy mbooleem nit Yàlla yi ngeen fii dégg moom moo leen bàttale. Tey boo jëlee Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul, nga xamante ne moom daanaka bu ñu jëloon modèle am, moom modèle bi mu teg mën na defar Afrique ba defar àdduna bu mu jeex takk, te du ñu dem seeti ji ay Hegel, du ñu seeti ji ay Karl Marx, du ñu seeti kenn. Cheikh Omar Fouti bi Yàlla dogalee muy dox ba côté Gunjur, ba côté Gambie, mu gis fa yaayu waajuru Cheikh Al Khadim muy Soxna Jaara, Jaaratullahi. Boobu ñu ngi root ci teen yi, ñu tuddee ko teen bi ñuy wax duy daal, parce que xawoon sori. Ba muy romb rek mu seen leen ñu ñëw, dafa nañ ko oowal soxna sële, mu joxoon Soxna Jaara. Bi mu ñëwee, lii Cheikh Abdou Aziz Dabakh moo koy nettali. Bi mu ñëwee mu ne ko na nga sàmm sa bopp, Yàlla dëxëñ na ci yow koo xamante ne bu feeñee ci jamono dina sauver jamono. Boobu mu ngi ci namu kan Cheikh Al Khadim. Moo tax Soxna Jaara moom gaaw naa, moo tax dañuy bëgg a waajur muy seetlu ay doomam, di xam ku ci nekk lan la ko Yàlla may, boo ko ciy xiirtal nag te di ko moytandiku, ndax am na yoo xamante ne nit bu ko defee ci xale yaa rek mën na ko yàqal ci kanam, mais boo ko gaawee avertir ne ko ah, am na lu ma gis waaye lii moo ko yàq rek, kooku dana sauvegarde boppam ba nga xamante ne du jaar ci Maam Jaara. Ci loolu la xamee ne moom am na luñ ko waajalal. Gis nga te Yàlla dogal suñu waajur bu baax Maam Mor Anta Sali daal di ko gis, waaye sax ñu ne soxnaam su mag si sax moo ko gis ne ko kii boo ko jëlee am soxna su baax, moo ko takkal sax ci li ñu nettali. Waaye booy nettali ci mbiram moom
Yaakaar naa ne moom doyoon na sëkk ci joxe misaal, ndax boo xamante ni dañ la may borom kër, ñu ne Yàlla ja ma ngay taw ci guddi gi, taw bu métti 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 métti, sa borom kër dana téyel ma fii bul bàyyi. Borom kër nga fàtte na ba fàttu na, yow nga téye rek, nga téye rek ba fajar jàppal dati nga téye. Borom kër gi xëy di dem ci jàkka ja, seetlu ñu mën a ci kan la mën a ko mën a loo fi def nga mën a yaane ma woon téye te waxuloo mun bàyyi. Gis nga kàddu googu moo defar Bawol ba mu jeex takk, seen suñu borom moo defar Bawol ba mu jeex takk, te mën naa defar Sénégal ba mu jeex takk. Mooy dafa jàngale ne ndekete kilifa bu la nee defal te fekk wala bàyyi bul bàyyi. Moo tax seytaane fi mu amee problème ak suñu borom mooy def ko ne defal mu ne maa bañ. Or que aadama moom dañ ko ne bul def, moo tax boobu moo gën a woyof, bul def mu juum def jéggalu Yàlla ci, waaye defal maa bañ kooku kenn mënu ko toléré. Kon secret bi mooy woyof ak nangu. Moo tax mag ñi dañuy wax ne yii Yàlla jox ñu ci buntu ci buy kër yi buñ ko xeeb, xaj, muus mooy naataangoo, fas, mbaam mooy naataangoo, ganaar, kanaara mooy naataangoo. Yii yëpp Yàlla jox nañu ko ci biir kër yi. Borom xam ne ñu ne jàngat ban moo ci war a nekk, ñu ne kat ku seetlu mbaam ak muus ak ganaar dañuy gis ne ñoom bariwuñu barke, amuñu barke. Ganaar li Yàlla xam doy na, céeli bu ñëwee di këf, du cëf, du këf doomu ganaar de, doomu ganaar lay këf. Ñu ne li waral loolu mooy ganaar bu góor gi bu ko toppee soxla ko bëgg a faj aajo ci kawam, ganaar moom danaan ko jët mu topp ko fu mu dugg mu topp ko, fu mu dugg mu topp ko, ba mu ñàkk pexe rek daal di bëf mu doog a sëy. Ñu ne Yàlla ci waral du barke. Mu ne korte bu dee kanaara moom mag bu jógee rek danaan bëf bàyyi mu faj aajo. Moo tax céeli buy ñëw moom day bëf rek du ko laal. Bu dee ganaar fuy bi lay daw, daw ba yaa ngi doon daw, moom daw boobu lay def. Tuj ba nag na nga gën a dawee noonu la lay mën a gën a jekkoo pour mën la bëf. Bu dee kii day bëf rek mucc, yaa ji daa bëfoon kii bëf, kii yaa ji daa dawoon daal daw. Moo tax mag ma dafa am doom ju rafet ju taaw yoo xamante ni ku am bayre la, nekk gawar mën a war fas, waaye dafa daw seen fas bi ba dugg ci ëtt kër gi, fas bi fakkastalu ci bànkaasu kër gi, mu daanu, mu daanu dee. Waa dëkk ba yëpp ne ay waay massa waay, kii bayre bi mu amoon dee ci ndaw. Góor ga ne ah, reen wa ma ko mayoon moo ma ko xañaat, reen wa ma mayoon doom ji moo ma xañaat doom ji. Ñu laaj góor gi jazakumullahu xayran, ne ko lu xew? Mu ne leen kii ndeyam dama am ay guddi yu bari du ma ko soxla, mu di ma dawloo, te ma toll foo xamante ne kilifa laa, ma forcé ko topp ko, mu daw faxasalu ci reenu garab gi nekk ci ëttu kër gi, mu faxasaloo ma sëy ak moom, ci lañ am kii reen bii ma ko mayoon nag moom ma ko xañaat. Kon loolu li muy firnde mooy kama tadiinu tudaan, nit ki lu mu leble loolu lañ koy fay. Moo tax ñu ne doomu aadama ci suuf la bàyyeekoo, cosaanam suuf la, suuf loo sànni day ñëwaat. Ñu ne doomu aadama lu mu yéene jàmbur wala defal ko jàmbur day ñëwaat ci kawam. Tey ay jàngale yu am solo. Ñu dem ci xaj ak muus. Ñu ñëpp xam nañ ne léegi la sax muus yi xam yi tubaab yi di yar, yi tubaab yi di yar, muus yi tubaab yi di yar, ñoom ñu ngi commencé sax di comprendre seen jëkkër bu leen soxlaa ñu ne tekk. Waaye muusu Sénégal fii moom ñoom dañuy daw. Ku ci am néegu zinc, zinc ba yàqu na. Ku ci am néegu ardoise, ardoise ba yàqu na, ndax dañuy daw. Daanaka man sama waajur bu góor lasper la yoroon, lasper bu mu leen déggee rek day génn lasper, ndax du ñu may nit ñi jàmm. Waaye moo tax it muus comme moom jëkkër ji daf ko soxla, mu daw ba sonnal ko ba mu xoox, mu doog ko jox boppam. Doomu muus moom sànni la ñuy wax, sànni la. Dañuy dajale ba bari, ñun xale yi dañ naan yóbbu di sànni ci stade. Waaye bu dee xaj sens contraire, benn xaj benn guddi mën na caa sëy ak Juróomi xaj ndax la nangu moo tax it xaj bu juree ñëpp a koy xëccoo, may ma doomu xaj, kee nag may ma doomu xaj, nga yar ko pour la ëllëg nga rëbb mu rëbbal la. Tubaab yi moom fam ñoom dañuy may sax seen xaj yi ay milliards yi milliards. Am na ko dégg ne buy faatu dafa ne dañ ko xajam xaw ma ñaata milliards, mais kooku ba jub. Ma ne kon seetlu gi muy pourquoi xaj am barke, pourquoi muus ñàkk barke ca sëy ba la, comme ni mu amee ci ganaar ak ganaar. Nga ñëw ci mbaam ak fas. Mbaam man moom laa gis rab mala boo xamante ne wala bàyyi ma boo xamante ne bu góor gi bu ko toppee, ñun jamono yi nekk ci daara ja yii yëpp dañ koy teg bët, ganaar, ganaar, mbaam, ceene, lépp dañuy wattu ci àll bi, dañuy bañ. Gis nga bu góor gi da koy topp, mën na ko wërloo lu toll ni stade. Bu demee ba ñàkk pexe, ba ñàkk pexe, faw mu sëy moom da koy doon ay wét ci ginnaaw, da koy wét ba yaram bi tàng, bu góor gi doo ko sëy. Ñu ne wéq yooyu moo waral mbaam ñu koy door yet, mbaam moom yet rek. Kon nga gis ne ca sëy ba daa wéqaate, ba mu ñëwee Yàlla ne ko wéq yooyu mooy yet yi lay door, parce que lu ko door yet benn kii bu ndaw nga yor rek am ko nii. Gis nga tubaab bi mu doon nii fas dem nañ ba jël ko def ko nit comme xaj. Man gis naa xaj woo xam ne xaw ma ndax kii xaw ma nu mu demee noonu, dafay nduggi nduggi dem ci marché ba di nduggi, yéem na ma trop. Xaj muy dem ci marché di nduggi, man yéem na ma, parce que nag dañoo nangu woon Yàlla defal leen barke boobu. Muus bu nduggi na, mbaam bu nduggi na, waaye xaj mën na ko, fas mën na ko. Yii entre parenthèse la, jigéen bi nga xamante ne mu ngi sëy. Gis nga Maam Jaara li ko Yàlla may nii, nga xamante ne tey boo jëlee par exemple, man Yàlla dafa dogal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba kenn laa ci gis. Gis bi dama ko gént ba may nekk xale, muy Serigne Saliou Mbacké. Dañu naan moom la ñu tuddee. Boobu ba tey ma laaj, maa ngi laaj sama turandoo, mënuñu ma wax kan lañ ma tuddee, waaye naa jël rek mu nekk sama turandoo. Na ma ko génte woon, Yàlla dogal ma tabaski si jóge Silman 2006, su ma dem si Yàlla daan dibo ndeysaan, am tubaab bu jógee France ànd ak doomam bu tawat, mu ne dañ ko war a yóbbu ci sëñ Saliou. Man fi ma toog la Tijaan ñang ñëw ne ma ah ñu ngi dem Touba de, doo ñëw? Ma ne ay bisimilah. Noonu moom loolu moom yóbbu. Keroog na ma ko génte woon noonu laa ko gisee ci Sëriñ Saliou. Man loolu dama koy sante Yàlla, ndax mënoon naa ko ñàkk gis, ndax maa ngi jóge Silman 2011 te moom mu ngi gaañu 2007 bu ma jóg. Keroog mooy sama première gis lu tax ci Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye ñoom borom xam-xam dañuy wax ne dafa indi fajar, indi tisbaar, indi tàkkusaan, indi timis, indi gee, mooy juróomi xalifa yi ko wóor. Te loolu li tax mu mën a nekk mooy dafay firndeel ne ki leen meññ muy Cheikh Al Khadim fonkoon julli la, te Yàlla defal ko loolu muy benn symbole ci njabootam ni ñu dundee tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, fajar, même waxtu yi ni mu gàttee. Dañuy wax Sëñ Abdou Qadir, dañuy wax ni moom mooy waxtu timis ndax 9 mois la fi am. Yooyu yëpp ay jàng. Waaye nga jël tey ku mel ni sëñ Abdou Lahad Mbacké, moom daanaka mën nga wax ne jalaaliya la. Cheikh Amadou Bamba njabootam dafa am jamaaliya, am jalaaliya. Jamaaliya boo ko déggee mooy koo xamante dafa sedd lewet, bu sañoon moom daanaka yéeféer yëpp àjjana lañ jëm. Waxaat xikma ne képp kuy tooñ du am jàmm, waaye képp ku dëkkee fayu du noppal. Te yii ay kàddu yu tënk la, waaye mën na defar dund doomu aadama. Kon boo jëlee ñii ma tudd nii yépp, mën nga wax ne kenn meññ mooy soxna Jaaratullaahi di Maam Jaara. Waaye dañu wax ne Lii rëbb doomu aadama ñu ne mooy seytaan. Muus am na lu koy rëbb, boo gisee rek danaan bët kër. Janax ñu ne muus moo koy rëbb ci kër. Ñu ne kéwél segg moo koy rëbb ci àll. Nagu kooba ñu ne gaynde moo koy rëbb ci àll. Ñu ne waaw, nit lu koy rëbb? Ñu ne seytaane. Seytaane mooy rëbb nit. Moo tax ñi Yàlla fegal seytaane, ñooñu ñoo mën a defar askan. Mais képp koo xamante ne seytaane mu ngi lay duggee gauche droite, yow da nga dul defaru su dee mën a defar. Waaye am nañu Yàlla fegal seytaane. Mariam alayha salaam, yaay Isa ibnu Mariam ci la bokk, Isa ci la bokk, suñu Yonent bi salaam. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba sax wax na ne ayasa minnillahu, mu ne inda jéewali iblisa is nadaytuhu bi yaa. Moom nee na seytaane ak li mu bëri pexe yëpp dem na ba naaw, Yàlla naaguloo na ko ci man, ndax jaaree na ma fu ne mu fekk Yàlla fegal. Ayasa minnillahu inda jéewali, ba muy nekk ca jéewal, mu ne iblisa is nadaytuhu, ba ma oowee suñu borom ci turam bi ñuy wax Yàlla. Mu waxaat ne baaha bi allahu alkiraama alghurra wa bi baqaa'i annabiyu sara. Mu ne mboolem ku baax ku Yàlla mës a bind nga jiitu ma, mu ne Yàlla moom may baax ci yow, Yàlla moom may baax ne xool leen kii, xool leen kii, maanaam yéen ñi baax ñi yëpp xool leen kii. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama des ci kaw suuf, mu ne sara daf cee kontaan lool. Waaye moom bi mu ñëwee ci wàllu bakkan ak lu ñuy tuddee bànneex ak lu ñuy tuddee àdduna, daf ko tënk téere Xuqal Bukaa. Foofu mu koy wax am solo. Mu ne arkaanu bayti jamii al qawmi, mu ne arbaatu biha tuassasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bi isaaraati. Mu ne mboolem wilaaya bu nit ñi di mën a am, ci ñeent lay jaar pour mën ko am. Bu fekkee ne wilaaya bi du ko Yàlla di jox ci fàgguteef lay nekk, te wilaaya am nañu ko juddoo, waaye ki nga ut ci fàgguteef faw mu làq ñeent yi. Sumtun, dina noppi lu bari, tawilun, bu yàgg na, wa juu'un, dana xiif lu bari, ba'dahu saharun it, nit ki noonu it dana nekk kuy mbonal guddi jaamu Yàlla, waaye wa uzlatun, dana wéet, an shuyuxin nag bil ishaaraat. Waaye kooku boo ko doon indi ci Alquraanul Karim, da ngay fekk ne mooy fii sunu Borom jalla jalaaluhu di wax ne: qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Fii kon bu ñu nee doomu aadama ki koy rëbb mooy seytaane, ñu ne kon ragal Yàlla ci nit ki li koy rëbb mooy bakkan. Waaye it ñu ne àdduna moom li muy rëbb ci nit ki mooy ndawam. Ñu ne pas-pasu nit ki njibarkat moo koy rëbb. Ñu ne zikar, mën a wax foo toll di zikar, mu ne am jot moo koy rëbb. Loolu nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba li muy wax ci Shifaa'u Sudur fil manazili wa durub: an nafsu wa dunya wa sheytaanu lain ma al hawa aiqatun anil. Mu ne bakkan ak àdduna ak seytaane bi Yàlla rëbb ak bànneex, nee na yii dañuy gàllankoor diggante nit ak borom. Waxee ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna funun. Mais ki nga xamante ne ragalul suñu Borom, nee na bu xamoon ba jeexal xam-xam, nee na kooku nekk suñu Borom. Kon mu mel ni Daanaka li des jotaay bi, mën na maa wax ne 13 minutes la, ñu ngi ci 4 heures 17. Al oustaz, dama bëggoon mu ubbil ma, waaye dafa xaw a tardé tuuti ci yenn yitte yi mu nekkoon. Bëgg nañ mu tëjal ñu, insha Allahu rabbi. Ñu yemale jotaay bi foofu, insha Allahu rabbi. Ñi ci am kàddu ñu jox leen, ñaan suñu Borom Yàlla may ñu ñu teewe ko déwén. Fi ñu koy tëjee nag mooy di fàttali ne ci weeru koor wi ñu nekk, weer la woo xamante ne Yàlla suñu Boroom moo ko baaxee umma yonente bi. Mu ne nag ñaari waxtu yi, bàyyi leen ma ko xel, lu ngeen ci ñaan dinaa leen ko nangul. Waxtu wi njëkk mooy jamono yi nga bëggee dog sa koor. Ñaareelu waxtu wi mooy jamono yi ngay xëdd. Nee na ku ci amoon aajo boo xamante ne nii tëla la, dee koy ñaan ci waxtu yi, Yàlla insha Allahu rabbi dina la ko fajal. Te faj gi du nekk faju xaar ba déwén ak gannaaw déwén. Aajo yi nga xamante ñoo dëgër dëgër bopp, aajo yooyu la wax ne ku ci ñaan Yàlla dinaa la ko fajal balaa yàgg. Muy waxtu ndogu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit heure boobu am na ci ñaari mbégte: mbégtey dog koor gi ak mbégtey yool wi nga xamante ne boo koy xaar ci koor. Kooku boo koy joxee misaal, yi xew ci jamono mooy sketch yi nga xamante ne gars yi dañ koy defar lu jiitu weeru koor bi ngir gëtënee ko aji woor wi. Bu demee ba heure boobu du tala ñaan, waaye day nekk ci xool leen golo bee ngi na de, gëlëm gee ngi na de, ganaar gee ngi na de. Te seytaane loolu la ci bëggoon, bakkan loolu la ci bëggoon, yow nga yombalal ko ko. Kon waxtu nangu ñaan mooy heure ndogu. Ñu mbokk góor yi am nañ aajo yu sakkan a sakkan. Mu ngi wax ne am na soxna yu fi jóge woon fii bàyyi fi ay caabi, incha Allah. Kon man am naa yokkaat tuuti, waaye xam naa ne kooku misaal bi ma ci joxe mooy audience la diggante jaam bi. Waaw, mu ngi laaj benn question ne jigéen bi nga xamante ne dafa woor ba waaj a dog, ngàntal jigéen dab ko, mu ne ndax bés boobu daf koy fay wala du ko fay? Axan kañ. Waaw, koor moom lépp lu ko mën a dog rek, bés ba daf koy fay, incha Allah. Julli yi daal, julli yi la dul fay, waaye moom koor gi moom bu weeru koor bi jeexee, bés boobu daf koy fay, incha Allah. Misaal bi ma doon joxe mooy jamonoy ndogu, jamonoy nangu ñaan la. Te nangu ñaan bi ci gën a gaaw mooy kii ñaan di teewlu. Yàlla bu yëgee ne jaam bi koy ñaan mu ngi teewlu, amul dara lu nekk ci wetam, télé, sketch yeeg yi demee noonu rek, daf koy nangul ci saas. Rawatina nag ci weeru koor, ndax bonus, li ñu tuddee promotion dëgg dëgg mooy weeru koor. Ku seetlu sax, yaa nga daan ñaan muy traîner ay 3 at, da nga koy ñaan ci weeru koor, balaa weeru koor jeex Yàlla indi ko. Te loolu yaa ngi koy mën a amee ci teew. Ma joxe ci misaal, tey bu fekkoon ne président de la République dafa ne: yéen Sénégalais yi, ku ci nekk utal naa la benn waxtu muy 18 heures ci at mi, benn yoon ngeen may gis muy audience, ngeen wax ma seen soxla, seen doléance, ma fajal leen ko ci saasi. Waaye nag 18 heures laay ubbi sama buntu, 18 heures et demi laay tëj sama buntu. Ñu daal di ko annoncé ci 14 régions yi nekk ci Sénégal, ne ku am aajo yi tabax kër ñëwal, ku am aajo yi bëgg a takk soxna, célibataire yi fi ne, ñëwal, ku am aajo yi bëgg a takk ñaareel ñëwal, ku am aajo yi bëgg a takk ñetteel ñëwal.
Al ustaas, ku am aajoy bëgg a takk ñeenteel, ñëwal. Nee na sax yow mi bëgg a tukki bitim réew, alal bi la war a yóbbu, ñëwal. Mbooleem aajo yi ñëw leen. Yàlla dogal at ma jot, waxtu wa di waaj a jot, mu am ñoo xam ne ñu ngi nekk ci yoon wi naan jàppal kéwél bi, jàppal bëy bi, fii la xar mi jaar, fii la nag bi jaar, ba waxtu waroon président daal di tëj buntam. Kooku dañ koy wax massa wala dañ koy wax ndokk? Kooku dañ koy wax ndokk ndax dafa sàggan. Kon weeru koor loolu lay niiw, mooy 14 heures yi ngay woor ci bëccëg, Yàlla na la jël ci benn 5 minutes booy dog, nga bàyyi lépp rek ñaan ma sa soxla, ma nangul la des ci sa dund. Ngay sàggan weeru koor yi ba mu jeex te ñaanuloo sa borom, loolu ak càggan ci dëgg la. Yàlla ci Yàlla musal. Beneen bi mooy weeru koor dafa mel ni benn seet bu Yàlla jël rek ne malaayika yi dem leen ngeen wetal ma ko umma yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yow ku jigéen ki seet la ci yow, yow ku góor ki seet la ci yow. Mu ne nag bu ngeen demee, ñoom nañ daan téyee seen soxna yi, ñeent yañ leen laajoon rek, nañ ko sàmm woon rek seet bu wees bi balaa muy dellu soit ci man. Fi mu ne nii, ki nga xamante ne dañ ko jox seet bu bees, ñeent rek la ci soxla ci moom: dëkkal, dëkkoo, dundal, wodd. Dëkkal ko mooy ci kër wala ci néeg wala foo luwe. Dëkkoo mooy ngay jokkonteeg moom pour njaboot mën a am. Dundal mooy nga di ko dundal, ndax ay waajuram ñoo ko yoroon di ko dundal, léegi toxu na ci sa loxo, yaa ko dundal. Wodd mooy nga di ko solal. Yàlla nee na it weeru koor yi ma leen jox, def leen ko séet. Ñu ne ko Yàlla, kon naka lañ koy dëkkale? Mu ne na ngeen ko dëkkal ci këru ngëm ci seen xol, ngeen dëkkoo ko ci jàng Alquran, ngeen dundal ko ci ay sarax, ngeen woddu ko ci ay jikko yu rafet. Jeex na. Lii boo ko defee, weeru koor bi dana la bàyyeeg njaboot bi ñuy tuddee ragal Yàlla ba déwénati. Moom lay Alquran di junñi: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mu ne yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen, wàccee nañ koor ci seen kaw muy farata, waaye nag lépp rek résultat bi ñu ko soxla mooy ragal Yàlla. Kon mooy njabootu ragal Yàlla boobu nga xamante ne moom lañ bëgg nit ñi bàyyi ko. Kon xanaa du ñu def rek lu dul ñu jox al ustaaz, incha Allahu rabbi, mu sànni ay kàddoom. Comme ni ko waxee, moom mag la ci ñun, waaye macha Allah, modeste la buy dox nii. Waaw, da nga naan kii moom daanaka waya waya la, waaye nag Sénégal moo bindoo noonu. Waaye walillaahi alhamdu, ku ñuy taataan xam-xamam la ci réseaux sociaux yi, ci WhatsApp yi. Lu ñu def rek ñu dul jox ko, incha Allah, bu paree ñu tëj balaa takkusaan. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفثه. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نصلي ونسلم على خير من يمشي على الأرض، إمام الأبرار وقدوة العابدين، سيدنا وحبيبنا وصفوة الخلق محمد بن عبد الله وآمنة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهله. وبعد، Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Boroom, kañ ko ci mbaaxam, waaye tëgg ko ci màggaayam, moom mi nga xam ne moom la ñuy ñaan mu musal ñu ci seytaane ak ay pexeem, musal ñu ci seytaane ak ay waa këram. Ñu julli ci ki gën ci képp kuy dukkat ci kaw suuf, muy doomi Abdallah ja ak Amina. Yal na Yàlla julli ci moom comme ni mu ñu ko sante. Ma nuyu kenn ku ci nekk, nuyoo la nuyu xol, teg la sa wàccuwaay, waaye ma beral ci imam Saleh mi doon def waxtaan bi sànq, nga xam ne moom moo waral sama kàddu bi ci jotaay bi. Comme ni mu ko waxee, li ma seq ak moom ci deret, waaye ci métier, parce que ñoo bokk fa ñuy liggéey. Boroom xam-xam nag, li muy bëgg ñu di ko defal, lii da cee bokk, mooy kaay wax. Dafa bokk ci li boroom xam-xam di bëgg ñu di ko ko defal, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne boroom xam-xam bés bu xëyee benn bis ba jant bi soo te kenn laaju ko, day mel ni moom dundul. Kon lii mooy dundal boroom xam-xam. Wax lu nit di jëriñoo mooy dundal xam-xam. Alhamdulillah, sante ko Yàlla moom mi nga xam ne ñun ñiy wax waxee wunu sunu xalaatu bopp. Moom li mu wax kese la ñuy nettali ak li Yonent bi wax ak li fi nit ñu baax ñi ustaas doon lim sànq di wax. Te ñoom ay lumière lañu yu mat ay lumière. Mu tuddoon ci Cheikh Ahmed Bamba al Makki, tudd ci doomu Saidu Nuuru Taal, muy Omarul Fuutiyu Taal, wax ci seeni ay wayjur, ci njàmbarte gi feeñ ci ñoom en tant que jigéen. Ñu doy sëkk ak barke, exemple bu nit war a mën a jox jigéen mu jëfe ko, am lu kawe njortam. Ñoom ñooñu placé nañ ci trop. D'habitude sax man samay élèves, su ma leen di jox exemple, du ma leen jox exemple ci nit ku gën a sori, dama leen di jox exemple ci nit ku gën a jege. Maanaam waroon a wax ci melokaanu Sayyidatuna Maryam yaayu Isa, war a wax ci Aïcha bint Abi Bakr ummul muminin. Je souhaite ou je préfère ma wax leen Sayyidatuna Jaaratullahi li mu def, parce que comme ñoom ñooy dugg ay oto di dem fii ak Touba, ñeneen ñiy jóge sax fu ko gën a sori di fa dem, soo leen di jox exemple ci lu mel noonu, day nekk une exemple palpable. Te loolu dafa bokk ci méthodologie enseignement. Système bu ñuy jàngal nit ki lu muy comprendre, dañ koy andi loo xam ne jege na ko wala su ko doon yootu laal ko. Loolu la ñuy tuddee ab jàngale. Kon bu ñuy joxe exemple, ñooñu doy nañu sëkk exemple ci jàngale diine. Mais dafa am fu ma bëgg ma laal ko ci waxtaan bi Oustaz doon waxtaan sànq, mu génne ci ñeenti wax yoo xam ne Sëñ Tuuba moo ci wax Jàngale ci ñeenti kàddu yu rëy. Ma gis ne tànt bi daanaka ñi fi toog ay xale la ñu toll ci war a xam. Donc nit ku bëgg xam lan mooy cislaayam pour mu xam li mu bëgg xam carrément, mooy faw mu sàmmoonteeg ñeente yooyu Sëñ Tuuba wax. Mooy ne kuy ut xam-xam dafa war a nekk nit ku ñeme xiif, dafa war a nekk nit ku téye làmmiñam, war a nekk nit ku bëtam sob, war a nekk nit ku noppam oyof ci dégg. Ñeme xiif, mboolem ñi nga xam ne dañu am xam-xam tey ci Sénégal, koo ci toog ak moom nga waxtaan ak moom ci jaar-jaaram ci wàllu njàng, di nga gis ne daj na coono doo ko xam lu muy wax nit di ko jëriñoo. Kon exemple la boo xam ne xale yi dañ cee war a bàyyi xel, mais malheureusement ñi ko war a bàyyiloo sax xale yi xel, ñoom ñoo xamul li xew ba war cee mën a bàyyiloo xel xale. Parce que xale yi suñuy xëy di dem école dañ leen di waajal, ñoom duñu waajal seen bopp, dañ leen di waajal. Ñan ñoo leen di waajal? Mooy seeni ay wayjur. Dafa am benn xadis bu mu wax ne na ngeen di dimbalee jigéen ñi rafle, na ngeen di dimbalee soxna yi ci biir néegu sëy yi rafle. Waaye loolu soo ko bëggoon a jël tey nga dugal ko ci néeg, soo moytuwul di nga bëri ay noon, parce que jigéen ñu tey rafle waxuñ ci tus, sañse daal lañuy wax, sañse chaque jour na nga sañse, mais rafle moom kenn du ko tudd seen wet. Te dama jàppoon ne Yonent bi mooy le professeur des professeurs, ki jàngale ko ne moo la dàq jàngale. Kon su waxee dara, nañu xam ne la mu wax résultat la ci gis, moo tax mu di ko dénkaane. Kon xale yi bu ñuy xëy suñu leen di waajal, saaku xale boo ci ubbi nga fekk fa façon jus yu bari ci biir saak, façon xeetu bonbon yu bari ci biir saak. Léegi xale boo xam ne la waroon a nekk ci moom pour mu am xam-xam newul ci moom, est-ce que dina am xam-xam? Maanaam xale boo war a jàngaloo nga ne ko: "Eh, regardez au tableau, suivez", alors que saagam mu ngi fees ak ay façon bonbon yi muy namm ak ay façon jus yi muy namm, est-ce que dina suivre? Non, du suivre, parce que dañ ne diddaani la yajtamiaani, les deux contraires ne se rencontrent pas. Kon nit ki su fekkee dafa bëgg jàng, suivre ki koy jàngal, bëgg di bàyyi xel ci li nekk ci biir sac bi, ki koy jàngal mooy am problème, mooy la mu bëgg du ko am. Moo tax foo toog dañuy jàmbat ci manque de niveau bi élèves yi am ci biir école yi. Ñenn ñi nag parfois sama classe bi lañ koy jiiñ, naan jàngalekat yi ñoo deful dara. Waaye jàngalekat buy am résultat ci situation bu mel nii, man de xaw ma ban façon jàngalekat la war a doon. Man samay doom balaa ñuy dem école, kër ga la ñuy nekkee, kenn ci ñoom du yóbbu dërëm école. Kon man mii wax li may wax xam naa ko bu baax, parce que maa ngi koy dundaloo sama njaboot. Nañuy bàyyee xel toujours waxi mag ñi, parce que seeni ndénkaane, wallahi ay ndénkaane yu rëy lañuy dénkaane. Ku bëgg sa doom am xam-xam, bàyyil di ko gëm loo lekk, parce que nit mënta gëm lekk gëm xam-xam, mënta ne. Lenn doon ngay gëm mu ne ci sa biir xol, parce que ñaari yëpp xajuñ ci xol. Yàlla sunu Borom nee na: "Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi." Yàlla nee na amul kenn ku ma defal ñaari xol ci sa dënn. Kenn ku ci nekk benn dënn nga am, benn xol nga am. Kon ñaari xol amul. Kon yooyu Ay njàngale la yu mat a bàyyi xel, nit ñi dañ cee war a bàyyi xel. Xale xamul jàng parce que xamul li koy xaar. Yow mi koy jàngaloo, yow yaa xam li nga bëgg ci moom ak li koy xaar ëllëg. Kon lu bëri yow yaa ko ci musal, yow mi koy jàngaloo. Moo tax nañ bàyyi toujours xel ci suñu diggante ak xale yi, naka lañ leen war a toppatoo. Dafa am loo xam ne da nga koy tuddee bëgg doom, te day fekk nekkul bëgg doom, da ngay yàq. Léegi boo ko yàqalee, bu ëllëgee nga bokk ci ay noonam, parce que da ngay yëg ne li nga gis ci moom nekkul loo doon préparé. Léegi kan moo ko fa def? Kenn defu ko fa ko dul yow. Kon yooyu mënuma bañ a àddu ci lu mel noonu, parce que étant un enseignant, un éducateur, dafa am loo xam ne moom bés bu duggee ci sa biir nopp, da nga koy bëgg di répéter, parce que sa métier moom moo lay tënk ci loolu. Kon wax ji jarul muy gudd lool, parce que ci weeru koor lañ nekk, te jotaay bi dafa yàgg commencé, te suur ak màndi dafa am solo ci déglu. Suur ak màndi am nañu solo ci déglu lool. Waaw, juufee ni moom booy wax ak ñoom te fekk ñu xiif, benn nopp doon lañ lay déglu, te bu yàggee dootuñu la déglu sax faf. Kon ñu jéggalu li ci des ba beneen jamono, incha Allah. In uridu illa al-islah ma stata'tu, ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa sallim. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.